الله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey dañuy waxtaane tuuti ci ngëneeli 10 fan yu mujj ci weeru koor wi, ngir ñu yokk pas-pas yi, yokkaat jëf yi, gën leen a sellal. Mbokk yi, 10 fan yi mujj ci koor gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam dañu ko joxoon yitte ju kawe lool, xéroon ci lool. Mboolem lu ñu daan def ci yeneen bis yi jiitu, dañu ko daan yokk lool ci 10 fan yi mujj, muy jaamu yi, naafile yi, jàng alquran, zikar, maanaam tudd Yàlla, di dépenser seen alal ngir Yàlla. Lépp nag nu daan ko def nu raw nan ko daan defe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yeewaa këram, di leen ñaax ngir ñuy jóg di dundal guddi yu mujj yooyu, di leen ci soññ ngir yërmande Yàlla ji ci nekk bañ leen a raw, ngir xéewal yu rëy yi ci nekk wàcc ci seen kaw. Dañoo wax ne 10 fan yu mujj ci weeru koor wi di shahru Ramadan, sunu boroom da cee def ay jagle, ay may, ay xéewal, ay barke yu mu deful ci mbooleem yeneen guddi yi. Ñu ne liy wone loolu mooy ci 10 fan yooyu ci lañu yaakaare guddi gu tedd gi di Laylatul Qadr, muy guddi gi nga xam ne ci la Yàlla wàcce waxam ju tedd ji di Alquraanul Karim, muy guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Maanaam guddi googu boo ko dundalee ci jaamu Yàlla te sellal ko, muy di julli, muy naafila, di jàng alquran, di tudd Yàlla, di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp nga di ko def te jëmmi Yàlla ji rekk tax, ñu ne kon loolu mooy gën ci yow 84 at yoo dëkke jaamu Yàlla, maanaam 84 ans, ndax 1000 weer yooyu mooy tolloog loolu. Guddi Laylatul Qadr googi nag ñuy dàkk ci 10 fan yu mujj yi te xamuñu gan guddi la ciy doon, tax na saxaaba yi radiyallahu anhum daan fonk fukki fukki yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ci ñaax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa fiihi laylatun xayrun min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alxayru kulluhu, wala yuxramu xayraha illa maxrumun. Mu ne ci 10 fan yooyu ci la guddi gi gën 1000 weer nekk. Képp koo xam ne nag rëcc na la, na nga xam ne yiw wépp rëcc na la, xañeef na la ko. Yiwu guddi googi nag, ku ñàkk chance ba dundaloo guddi gi, yow la ko Yàlla di xañ. Al imaam an-Naxa'i nee na: al amalu fiiha xayrun min al amali fi alfi shahrin siwaaha. Jaamu Yàlla ci guddi googu moo gën jaamu Yàlla ci yeneen 1000 weer. Nee ñu boo farloo gën a góor góorlu ci 10 fan yu mujj yi, def na la jéggal lépp loo gàttañ lu woon ca fan yi jiitu. Wa man ijtahada wa jadda fi l ashri al awaaxir gafara allahu taala lahu ma kaana min taqsirin. Sufyaanu Thawri nee na li ko gën a neex Bu fukki guddi yu mujj yi tàmbalee, mooy gën a farlu ci dundal leen, ci yokk jaamu Yàlla gi bu baax, di yee njaboot gi, di leen julliloo, di leen dikkarloo, di leen jàngaloo Alquraanul Karim. Sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne am na bés mu fëgg soxna Fatimatu doomam ak Sayyidina Ali karamallahu wajha, naan leen: "Du ngeen jóg ngeen naafila?" Noonu la ko daan defee Sayyidatuna Aïcha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da daan julli ba guddi gi xaaj, mu yeewaa këram naan leen: "Assalaat, assalaat", maanaam julli, julli. Soxna si Abu Muhammad Habibul Farisi, bu guddee da daan wax boroom këram boobu di Abu Muhammad, naan ko: "Guddi gaa ngi dem de, te yoon wi sori na, te sunub yóbbal néew na, te njëggum gaa yu baax yi ña ngay dox di dem, te nun noo ngi des ginnaaw." Loolu la soxna si daa wax. Soxna si nag da ko doon soññi ci dundal guddi gi, ci gën a farlu bu baax balaa leen a xéewal yee raw, muy fukki guddi yu mujj yooyu yi. Mbokk yi, kon nanu yeesalaat pas-pas yi, yokkaat yitte ji bu baax, gën a farlu ci jaamu yi ci fan yu mujj yi ci shahru Ramadan, di gën a jàng Alquran, di yokk naafile yi, di gën a tudd Yàlla, maanaam sikkar, di yokk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi lool lool, ak mbooleem jëf yu baax yi ñu daan def, yu mel ne dimbale sunu moroom, xettali sunu moroom, di joxe aw ñam ak yu ni mel. Fukki fan yu mujj yi nag mi ngi tàmbalee ci 21eelu guddi. Kon ci foofu la fukki guddi yu mujj yi di tàmbalee ba ca 30eelu guddi, bu fekkee weer wi dana mat 30, wala ci 29eelu guddi bu fekkee weer wi matut 30. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.